Nuyu nañ leen, mbir yi tàmbali na. Xaas jëlati na engagement, sëñ Abdoulaye Diop Xaas ci Fambaye. Song na lu diis, ñu ngi nii tàmbali. Fambaye ngi nii, sëñ Abdoulaye Diop Xaas a ngi fi, mbërë ngi nii toog. Omar Diop nekk ci téye benn leget, am kayit yu mu ci def yu ànd ak sunguf. Xaas tàmbali na lu diis de. Sëñ Abdoulaye Diop Xaas.
Sant rek, sant rek.
Sant rek.
Waaw, incha Allah.
Waaw, bisimilah. Am na lu muy wax, jël na baaraam bu ndaw bi, am na lu mu defal Fambaye ci bakkan bi, mi ngi sëqat rek, te moom dafa mel ne dafa amee asma, mi ngi sëqat, laaj na ndox naan ko.
Dara bi bu takkee wala bu tooyee du dara.
Pour nee na pusale na mbalam bi.
Bu bàyyi.
Bisimilah, allahu akbar. Mbërë ngi aj kii bi. Ñuy ñaan Yàlla tàmbali ci bisimilah rahmaan rahim, àggale ci alhamdulilah rabbil alamin. Fambaye tey li ma gënaloon bisu tey mu jóg doxi soxlaam, waxi soxlaam, génn ci yi situation. Kon nag fu waay man di toll rek na nga ñaanal sëñ Abdoulaye Diop Xaas, Yàlla dolli ko kattan, Fambaye Yàlla dolli ko kattan, ndax Xaas jël na engagement bu diis, jël na engagement bu diis. Fambaye nag ci boppam Xaas a nekkoon ci xol bi, nit ñu bëri naan Xaas na engagé lii, na dimbali li kii, mbir yi tàmbali na. Ñaan Yàlla ñu am ci lu barkeel. Ah, garab yi daa mel dafa fort de, caméraman yëpp a ngi sëqat. Garab yi fort na de, yi daa mel du garab yi neen.
Alhamdulilah.
Caméraman yaa ngi sëqat. Garab bi instant bi gisuñu Xaas muy wax dara daal, dem nanoo gis muy wis rek, ñu xool nan lay mujjee. Wax dëgg Yàlla, lii Afrique la nekk rek, di tubaab tubaab lu ba sànq lu la dal yaa ko teg sa bopp. Jóg leen seen bopp. Am na loo xam ne que mbirum hôpital la, dañ ko yóbbu hôpital. Am na loo xam ne tam réalité Afrique la.
Xool xale yi
Suuf dañ koy dindi mu wàcc.
Na benn élément ñëw. Alhamdulilah. Ni muy def ni Xaas di sëqat bi moom lu ko war garab yi la.
Bien sûr, waaw, xam nga da leen dafa rax seytaane.
Dafa rax saytaan. Ok.
Moom lay def
Waaw, kon Waaw.
ngelaw bi mu ko solo. Waaw, kon boo ko utalee bunt en général fi ne lii muy mujjee booy xool léegi toujours day gis affaire bi day commencé di wàcc bu baax incha Allah.
Waaw, day commencé di wàcc léegi.
Waaw, day wàcc bu baax. Day ñëw rek di wér incha Allah. Yëkkati loxo tànk bi tuuti.
Kon tey mën nañ jël engagement ne tey surprise du am fii.
Non, non, tey moom dinañ def lu ñu mën ba bu ñu ñëwaatee fii.
Ah,
Waaw, bu soobee Yàlla dinañ ci am ndam. Dugal mu wàcc.
tànk bi noonu mu mel noonu, nu mu demee noonu, ngelaw la rek.
Ah, ngelaw la ko sol rek.
Ndeysaan, adduna bi yëpp ñu baree ngi jooy, fu mu mën di doon ñu baree ngi jooy yéemu ndax jaaxle.
Dugal mu wàcc. Waaw, kii kii ma kii tuuti.
Ndeysaan,
Kii nii mel na ko yëkkati tuuti.
Fambaye,
Waaw, dara. Yëkkati. Mu ngoog. Dugal foofu.
allahu akbar.
Dugal foofu léegi incha Allah.
Garab yaa ngi kii,
Yëkkati beneen bi.
mu ngi yëkkati beneen bi, mu ngi tisali rek.
Ngoog.
Ni yére bi dafa mel lu koy déranger de. Ah, sëñ Ablaye,
Soutien bi doo ko dindi.
Dina day mel lu xat moom.
Ma dindi.
benn faju neexul ci àddina, àddina ci boppam moo neexul. Di ñaan Yàlla lépp doon jàmm salaam rek.
Léegi nag fii wala dugalal sa loxo mu mu jaxase rek.
Yëkkati yére bi.
Oh là là, massa massa massa.
Waaw, fi ne tisli bi moom mënul ñàkk de.
Ah, tis lépp mënul ñàkk. Ah, mais ngelaw buy génn la daal.
Waaw, foog mu kii moom.
Ndeysaan, oh là là, ñu Yàlla yombal mbir yi, Yàlla ko Yàlla barkeel te jeexal ko jàmm ak salaam,
Amiin.
ñu am ci ndam, àdduna bi yëpp am ndam. Ku bëgg lu baax, am ñoo xam ne ko fu mën di xool ci internet bi instant bi seen xol dafa gaaw a tooy, te li naan dund bu jeexagul lu ne mën na ci xaj. Lii ko dal nii ñun ñi ñëpp kenn muccagu ci àddina. Kon nit nay am yërmande, nit nay rafetal, nit nay gëm Yàlla, nit nay sóoraale lu ne, am yërmande.
Yërmande lu baax la. Sëñ Ablaye Diop Khass nag jël na engagement boo xam ne que diis na, mais nee na ma Seex lu ma la xas ba ne la lii moom mën naa ko, kenn forcé wu ma ko, maa ko jël engagement te incha allah ndama ci am. Tey leen tàmbali, tey leen tàmbali.
Andi àdd bi.
Mosuñoo def tournage émission bu triste nii daw yaram.
Kaay.
Oh là là, ndeysaan.
Mënta ñàkk kay.
Moo tax bu nit yi di wax rek, jëf moo ëpp solo wax. Jëf nit yi gis. Li waral ñu naan xaas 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 tey moo nekk nii. Li waral àdduna bi di coow xaas nag moo nekk nii. Engagement la jël. Tàmbali na tey ak Fambaye. Ventilo bi mu fay ah.
Non, non, xaaral mën na ko muurul ma.
Ah, yàqul dara. Dina leen abonné Tektal TV rek te xam ne que njëriñ moo fi feeñ. Si sumaan yi noppi, ñi bëgg lu baax bëgg, ñi am yërmande bëgg. Mbër Jóob barke Rasulullah, li xaas naan ñi may formé tey gis ngeen mbër ci kii bi de. Oh là là. Ah, ñuy nuyu ñi nekk ci diaspora bi. Abdou Thiam di soppe xaas, Abdou Thiam di soppe xaas. Ñu ngi naan Mami d'enfant, Abdou Khadir Diop Qatar basketteur. Muy naan tamit Mariba Genève, Awa Thiam soppe xaas ca Espagne, ak Amina Seydou Nourou France bëgg xaas, ak kan soppe xaas yi Issa Seck Ndar bëgg xaas, ak kan ñi may wax naan ma xaas yépp rek ku ci sama xel dem rek tey ma tudd la. Oh, mbir yi metti na de, mais day jeex léegi incha allah. Ak Tektal TV ak Fambaye Bousse moo ngi fi ak Këccëb, mais Bousse Këccëb ñaari tur la de, te ñaari yëpp ànd dem. Mbër Moussa Katim Xaadim. Sëñ Ablaye ngi ñaan Fambaye moom benn tànk gauche, tànk droite bi rek lay jàpp di téye, bàyyi bu gauche bi moom lay fëgg. Xam nga lu waral lool nag. Yéen ñi seetaan Tektal TV te bëgg am yërmande, gërëm nañ Wally Ballago Seck ak soxnaam ci seen yërmande. Kuy def lu baax doo ko rëccu de, ku yéene lu baax rek même boo ko defagul sax Yàlla dala koy fay. Kon nañu yéene lu baax tey wax lu baax. Àddina bi coow li bari na ci Fambaye.
Liggéey incha allah dina ci am. Li gis du tëb rek attaqué tey.
Dóor nga Pape Thiam.
Tey nga gis lu mel ni doo tëb rek nga attaqué ko sa bopp di ko kii.
Waaw. Du attaque, waaw. Il faut da nga xool ba gis ne daal loo mën la nga soog ci engagé.
Waaw.
Instant bi macha allah.
Waaw kay, macha allah. Léegi moom boppam léegi de, incha allah. Yàlla baax na.
Ah, kon am na même bu ko neexee après dina mën a yëg cinquième étage ak quatrième ak yëpp.
Mu ngi ree sax.
Mi ngi ree sax.
Ah, dina ree kat.
Ah waaw, te ree gi nag waaw, waaye lii la ne ree faji.
Xam nga Cheikh la, xam nga si yéeg cinquième étage moom, loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Ah. Waaw.
Te xam nga nit bu wéree, waxuma la cinquième étage waaye fu ne mën na te Yàlla xam na ko incha allah.
Waaw. Bu wéree.
Tànk yii boo xoolee ni ngi yëngatu sax xam ne am na lu ciy génne lu baax loolu moo ci am solo.
Waaw. Ni am na lu ci génn.
Bàyyil ba deuxième rendez-vous bi rek comme fi mu ne, comme fi mu ne ñu ngi ci départ bi, li ci kanam rawul ba
Deuxième rendez-vous bi daal mooy loolu. Ñu ngi ci départ bi. Kon daal fi nekk nii li nga ko waxee mooy dañuy wàññi wax ji wane jëf ji rek.
wax. Waaw, xam nga wax bi sax xam ku nekk Cheikh sax di nga wax, ndax boo waxul it mu laaj la, mënoo ci dara.
Waaw. Waaw, man de ab laajkat laa moom.
Waaw, laaj moom moo tax.
Mais billaay laaj bi mooy bëgg laajal leen seeni soxla ak luy solution. Parce que Fambaye bu paree boo ci amee ndam ñaar daf maa leer.
Waaw.
Tubaab yi mel na moom dinañ fël, chinois yi mel na moom dinañ fël, ku ne dinañ ñu ne xas.
Non, xam nga bu dee tubaab bi moom côté boobu waxat côté yooyu moom ñun xam nga ñoom am na ñu ci xam ci côté boobu mu jeex, mais li ci ëpp solo xam nga feebar bu mel nii bokk na ci li ñuy njëkk a daan nañ traité yu mel nii, mais pas bu mel nii 100%.
Waaw.
Parce que fii ne yow gis nga ni mu la jaaxale te Yàlla te man nag Yàlla xam na ko jaaxalu ma, mais gëm naa ni waaw moo tax ma ne la ni mu la jaaxalee jaaxalu ma.
Waaw, man yéem na ma trop sax. Man ba ma indi Martine gis nga na mel. Tey ma ngay kaf di ree di kii.
Tey yow fi mu ne yaa ngi naan lii nan lay wàccee, xam nga yow yaa ngi xool ñaar yi naan lii nu muy wàccee, te man fi mu ne gis nga li ñu ko defal nii moom ci boppam heure bi mu da ngay gis affaire yi ni muy nooyee noonu lay delloo bu soobee Yàlla.
Man kay mi ngi may yéem man fi nekk moo tax. Waaw. Ni mu nooyee noonu lay delloo.
Waaw.
Mais li ci yokk ci yaram bi moom buy dem nu muy day génn nii wala day seey wala fu muy jaar.
Te nga dikk micro kii bi nii nga laaj ko.
Ah Famba ah kii ah waaw kii kay kii non kañ di sëgg ah xas man daal li ma la wax engagement bi diis na te waaw diisul ci Yàlla mais doo Yàlla tamit
Non kii pas non kii bi feebar bi. Ah ah non, diisul diisul ci Yàlla, diisul ci Yàlla. Xam nga nit ki déedéet, wax boo duggee man de diisul ci Yàlla lu ma ci teg incha allah.
incha allah ok waaw.
Nit am nga droit sabablu ci la ngay sabablu ci Yàlla, mais loo gis sabablu li ci jiitu nga xam ko. Tey xam nga tey boo tegoon oto, musoo dawal oto ba nga tëb rek ni da nga koy dawal teg ko ci Yàlla baax na, bu accident yaa ko tey.
Waaw. Yaa ko teg sa bopp waaw.
Mais boo ko tegee di nag chauffeur nga mën nga dawal, xam nga fa nga jëm, da lay wóor ni lu ñëw da ngay xam ne lii dogal Yàlla la.
Tali bi baax na mooy ndogal Yàlla.
Mais ci wóor na la ni boo taalee oto bi dawal ko, noonu la ma wóoree ni incha allah mën naa koo faj ci jàmm.
Lii kii boo ko fajee moom lan moo la ci mën a fekk wala dara mun
Ah non, dara, comme ni may fajee nit rek nga woo ma jërëjëf, sa xol set, loolu moo ci am solo.
sa xol set parce que yow fayee ko ci dara da nga koo def ngir yërmande.
Mais Cheikh kii ku ko xool yërëm ko, xam nga tey ku la ni yaa dégg li yaayam wax, xam tey am na ci loo xam ne ñun bu doon tey luñ ci wax dañ naan ko lii sax ñoo la koy dimbali ci loo xam ne loolu mënul ñàkk.
Ndeysaan. Di ndeysaan ndeysaan
Li ci ëpp solo nit ki lim lebal Yàlla, waaw loolu moo ci ëpp solo, fayu ko Yàlla moo daax fayu Yàlla, n'est-ce pas?
lim lebal Yàlla. Mais li waral mu dal ko lan la? Comme da nga ne ma ngelaw la rek moom moo provoqué ngelaw wala ngelaw kay.
Ñi ngelaw daal lépp lu ñu foogul dañuy am rab boo xam ni peut-être boo déggee rab mën na nekk ci biir nit sol ko la mu koy sol toog fa pour nga àgg ca rab ba diggante boobu yëpp day mu ngi mel ni kilifa gu teg nii yebal ay soldat fii ba taxaw pour nga laal ko foog nga laal soldat yëpp. Rab day def loolu ci nit, da koy sol ngelaw fees dell ba pare nekk ci moom, moom day moom en personne xam na ni sax am na lu ne ci moom.
Waaw. Parce que moom ni mu wax. Bridel ñoo leen may pub gratuit ca
Waaw.
suuru yombul mais muñ rek.
Xoolal bàjj bi.
Ah mbàjj bi mi ngi
Mbàjj baa ngi lakk, mbàjj bi.
Bàjj bi bàjj bi.
lakk massa massa mbàjj bi dafa jege àll bi.
Baax na, bàyyi ko ci biir. C'est bon, bàyyi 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 bàyyi.
Doy na benn faj yombul massa bu mu daanu wala laa bravo.
Déedéet, baax na baax na bàyyi ko.
Sëñ bi fi nekk kon instant bi moom ku koy photo ku koy filmé dootul xam lu xew. Nekkatu fi fi mu nekk nii.
Man mii sax nekkatuma fi mu ne comme.
Ah bon kon baat tamit da nga am loo yëg.
Ah non, waaye xam nga nit day toll foo xam ni macha allah.
Ah macha allah.
Soo xoolee lii yëpp ngelaw la ngay gis moo wàcc noonu.
Ngelaw bi ah. La ilaha illallah. Afrique la nekk rek. Xaas a ngi nii li ma waroon ñu naan sëñ Ablaye Diop xaas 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 xaas.
Mbër fii foog nga dugg ci biir xaar.
Ah il faut ñu diw ba biir bi. Ndeysaan Yàlla nu Yàlla dolli sutura may ñu wér ak wérle. Ku am wér nga sant ko Yàlla te ñaanal ñi wér di ñu wér. Nit kenn du ko yéene feebar na nga ko yéene jàmm ak salaam.
Ana ndox mi nga ko doon jox sànq?
Ah
Waxoon naa ma nga nee ci kii bi bidon boobu foofu si wetu waa ji bi.
Waaw, biir yëpp ngelaw la.
ndeysaan moo tax ñu mel ne ay sëñ Ablaye Diop xaas dañoo baax ci réew. Ñu mel ne Wally Seck dañoo baax ci réew.
Di am yërmande, di lu nit di wut ñu am ko ba pare, tal yërmande, tal jàppale nit te Yàlla tax.
Dugal toog, dugal toog.
Bismillah.
Ayca,
Jóg na. Bismillah. Allahu akbar, allahu akbar.
baax na. Jox ko ndox mi, jox ko ndox mi.
Fambaye, insha Allah sa yaakaar du tas.
Waaye jox ko naan na tàng
Li waral yoonu France ak yépp toog teew nga ne ko fi ñukk ne xaas rek.
jëlal naan.
Bismillah. Allahu akbar. Mbër Jóob moo ko jox muy naan. Allahu akbar. Sëñ bi yéeme na de te daw yaram.
Ah waaw, fi mu ne moom léppay baax incha allah.
Lépp ay baax.
Xaaral meew yi ñëw, fi mu ne day fekk moom.
Mais fi ne garab yu foor yi moo ko jàpp mu yëngal bopp bi nii ba léegi.
Waaw.
Mi ngi door jëbi de. Suur bee metti xanaa.
Avant suur bi lim ko njëkk a laal rek.
Lim njëkk laal. Mais tey moom nelaw yi neex lay nelaw insha Allah.
Bu soobee Yàlla.
Bu soobee Yàlla. Kon sëñ Ablaye Diop Xaas a ngi nii.
Dem na uti meew bi ah.
Waa, dem dem.
Jàkkaarloog Fambaye. Meew bi na gaaw, meew bi suñu yaram dafa tàng. Danoo soxla ndam, victoire. Ñun dëkk tolluñu ci ay dëkku wax ju bari, jëf ju bari lañ soxla. Wane ñu gis ku man rek def. Waaw, ku man rek def.
Yàlla baax na.
Waaw. Te puis boo ñaanee sëñ Ablaye Diop Xaas mu am ci lii ndam, du ndamam de. Boo ko ñaanee Fambaye mu am ci ndam, moo du ndamam de. Ndam ku bëgg yërmande la. Nit ñi ne ni am yërmande te Yàlla tax. Ndax lu mu mën di doon da nga jël place ba teg fa, bu doon yow la, bu doon sa mag la, bu doon sa rakk la. Fambaye mais rakku Fambaye bu góor bi nu taxaw ko taxaw bu kii nu mu tudd nga ne?
Pape Thiam Mbow.
Pape Thiam.
Mbow.
Pape Thiam Mbow mi ngi ne jàpp na ci bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Di ko taxawu. Koo xam ne que fi mu toog mënul boppam dara, kii mooy yaayam.